Borom Tuuba. Bismillah. Melow Borom Tuuba dafa nekkoon digg bi nit ci bindub yaramam, guddul, gàttul, xeesul, ñuulul, rëyul, tuutul. Li ëpp ci li mu daa sol moo di xaftaan yu weex, kaala gu weex, dalli karbat. Bu dee nawet daan na sol dalli nibbi nuur. Suy dox du gestu, lu mu wax baamtu ko ñetti yoon wala ñaari yoon. Ku ko jébbal sa bopp it faaw mu digal la jaamu Yàlla, faaw mu xamal la yoonu Yàlla. Benn mu jaarale ci yoonu xam-xam, ni ki téere yi, jàngale téere xam-xam yi. Soo neexutum xel wala say at weesu ko, mu xamal la ko ci waxiinu wolof, ci kaw ay tomb ak rëdd, te mu tàbbi la bu baax, nga xam ne lim la bëgg a jàngal dinga ko xam. Daywul neenal jenn jamono it, saa su ne ma ngay def dara, di kër këri guddi ak bëccëg. Nekkoon it ku raglu woon lool, ku néewi mbóorante wala sax amu ko woon. Yéemit képp koo xam ni mos na koo gis rek di nga yéemu ci moom. Ku ko xam it faaw nga bëgg ko, ku ko miin faaw mu saf la, ku mu jaxasool soppi la, te kenn mënu koo soppi ci dara, kenn mënu koo yóbbaale mukk ci lu dul noona, kenn mësu koo mën a nax ci lenn. Nekkoon na ku xam lool te xàmme, moo waraloon loolu. Kon loolu mooy melow Borom Tuuba.